Sunu jëwriñ mi ngi fi, Serigne Abdou Latif Kandji, dañ koy jox kàddu gi ci lu toll ak 5 minute ngir mu daal di waxtaan, saafonte ak mbooloo mi. Bu daanalee ñu wéyalee li des ci liggéey bi. Bismillah.
Bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ñu ngi leen nuyu ci sa tur ak ci sa sant. Tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ku tedd Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy borom liggéey bi ak moo fi Serigne Touba. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naa li nga xam ne am na ko ci lislaam bu ko jëfalee Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci lislaam, mu def ko ba def ci lu gétt bépp njort ci barke Serigne Touba si. Noonu lañ ko ñaanee Serigne Amdi Khady Fall moom mi fi toogee jotaay Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal bépp kilifa diine rek boo xam ne nii yaa ngi ci buntu kër mag ñi, ci benn buntu kër bu mu ci mën doon, te sa yitte yëpp doon lu dul la fa mag ma bàyyi woon rek ci nekkoon ci lislaam rek nga bëgg koo mottali. Ñu leen di ñaanal Yàlla suñu may leen ak dëgër ak kàttan ak tawfeex ak yàgg bu tax ñu mën cee def lu kawe seen jot, te Yàlla dafa ñu tawfeex ñu ànd ko ak ñoom. Ñu ngi nuyu baax boole seen bokk jullit yi rot ci jotaay bi yëpp, ci góor Yàlla yi ak ci soxna yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Suñ ci tuddee Serigne Papa Thiaw, dina mel ni boole seen waa daayira Mawahibou Khoudoss, Serigne Papa Thiaw dina leen mën a yóbbaale. Di la jox baax sa wàccuwaay si moom si te di la jaajëfal. Ñu ngi siyaare boole seen képp koo xam ne nii kilifa nga ci ñi nga xam ne si nii ñoom la Yàlla def tey daayira bii ñu moomee ko, muy ku mel ne Seydina Omar, ñu gën koo miin ci dàgga, wala Sëñ Muudu Maamun mi di magam. Sëñ Muudu Maamun moom it ay waajuram wala ay mbokkam buñ fi nekkee. Kasaare ki Sëriñ Lamine Mbaye. Sëriñ Lamine Mbaye de, xam naa waajuram woowu ñu bari ci jataay bi xamuñu ko, ba wàccee liggéey daa xaw a yàgg de, waaye jàng xasida fii ci koñ bi fii ku ko fi njëkk def man si ba ma koy dégg te ma muy jàng nii waa na ba muy jàng koo dégg muy jàng xasida. Sëriñ Gora Mbaye ñu bari fii dañ koy dégg, waaye amaana mosuñu ko dégg. Moom mook sëñ Daam Gay nii ñoom ñoo doon ànd ak yeneen mag seen daayira. Moo tax seen daayira bu yàgg ñoom ay murid démb lañu, ñoom ñoo fi nekkoon ak waajur yi. Sëriñ Gora Mbaye ci waaru la nekk ba ñu wàcc. Moo tax kon sëñ Lamine Mbaye nii mu mel mel na ni moom ni ko sëñ kii waxe rek noonu la demee. Kon waajuram woowee di bëgg na tey, ndax ñu li ñoo leen umpale, waaye ñoom di umpale wuñ ñu. Ñoom de fu seenu njaboot ne ci lu mu ne Yàlla dina leen ko won, waaye tey dafa mu ne dina siggi barke Sëriñ Tuubaa. Tey fa Sëriñ Gora ne dina siggi lool buñ ko wonee doomam ji fi mu toog tey ak ci li mu ne du am kersa de moom. Mais am na ñoo xam ne bu leen wonee ci li seen doom ne dañuy sëgg, dañu am kersa. Te foofu de Sëriñ Sooy Mbàkke nee na kumpa fii la waaye amul fee. Sëriñ Sooy bu Mbàkke ci téere bi noonu xóotul ay ku weddi li may wax demal nga yéeri ko. Sëriñ Sooy bu nee na gàcce yow ma xeer yal na ci Yàlla musal doomu aadama, ndax nee na gàcce ba gàcce jeex am ko yow àllaaxira moo gën a yées. Ndax nee na bu boobaa bëy yi ak xar yi sax dañ lay reetaan. Sëriñ Sooy boobu wax te nii la ko waxee ci téere bi wax ci Xóotul ay, ku weddi demal nga yéeri. Nee na bëy yi ak xar yi dañuy topp sa ginnaaw di la ree. Nee na ñëppay xam sa gàcce boobu. Moo tax am na ñoo xam ne sax bu naree am gàcce, Sëriñ Sambay nee na ñooñu dañ naa Yàlla dimbali ma, suturaal ma, yóbbu ma sawara te ma bañ a am gàcce, ndax bis penc ma ñëpp fay daje. Dañ naa Yàlla suturaal ma, suturaal ma, yóbbu ma sawara. Boo demee ba bëgg a dugg sawara ak maanaam Yàlla bañ li ñuy sa xawi sutura te nit ñi nga yoxoo si dugg sawara. Nee na am na ñoo xam ne dañuy ñaan Yàlla mu may ni mu dugalee benn yoon sawara te bañ a xawi seen sutura ci biir mbooloo. Ah gars yi, moo tax góorgóorlu luñ ko góorgóorlu doy bi lay walaay dañ leen gën a góorgóorlu naam yéen ngi ci de, waaye fii ñu nekk àdduna day géej te ñu bari lab nañ ci. Labu àdduna ak labu géej ni daa wuute. Labu àdduna da ngay nekk ci àdduna yi di dund pare nekk si naka si dul noonu ba dee fekk la ci. Loolu mooy lab ci àdduna. Moom labu géej ni géej la ab jullit xaqal ana faa lab, ndax mën nga fay nekk di liggéey wala ngay bëgg a am fii ba nga faatu ja, waaye boobaa Yàlla dina la yërëm. Labu àdduna soo ko fay musiba lay doon, ndax da ngay nekk ci naka si dul noonu. Te àdduna manding la, jéggi ko yombul de. Àdduna manding la. Manding mooy àll boo xam ne nii bu yaatu la, bu lëndëm këriis, xuus ko ba jàll. Àdduna bu di butéelu diwtiir la, ak sol lu weex tàll, xuus ko dugg ci ba génn te taxoo yombul. Te nit ñi kenn ku ne da ngaa mel da ngaa sol seetlu sol lu weex tàll, ndax kenn ku ne noonu nga ñëwee fii ci àdduna.
Kenn ku ne bi ngay ñëw fii àdduna amoo benn bàkkaar, da ngaa set wicc, war a xuus ci biir butéelu diwtiir nag ba génnaat ko te doo tax yow taw fekk suñu borom rek, waaye lii mën na cee defal, mën na koo defal nit. Kon yéen ñi ay daay bi sëñ Mourou Mamour, ñu ngi leen jaajëfal. Génnoon nga fi, dem nga ba ñëw, waaye soppi ko. Am na ñoo xam ne buñ génnoon fii rek soppi, barki Sëriñ Tuubaa. Am ñoo xam ne Dakar gi yëpp duñ fa demoon soppi, nga dem fu bitim réew ñëw, yaa bàyyi laay ba mee ku leen gis yaakaar ne xel ko ngeen di door jóge, barki Sëriñ Tuubaa. Loolu Sëriñ Tuubaa rek ko man. Yéen ñii kéemaan, kéemaan man kéemaan Sëriñ Tuubaa mu te passé. Yéen ñii billee ku leen gis bëgg leen a sarax battu reer ngir jàpp ne xel ko ngeen di door jóge wala yooyu, te moo tax ay karaak ngeen du ngeen di jaay. Am na fi ñoo xam ne diplôme yi ñu yor, ñi jiitu réew mi sax yoruñu ko, te boo leen gisee yaakaar ne ay dongo daara la. Moo tax dongo daara sax gën lu dul moom de, dongo daara lu dul dongo daara, dongo daara ko gën, barki Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Sëñ Lamine, góorgóorlu, jërëjëf. Ñu ngi siyaare baax sa waajuru jigéen ak sa waajur ak sa mbokk yi fi nekk yëpp. Te c'est-à-dire que sëñ Omar jàmbaar la lool ci daayira bi. Bi mu fi duggee yàggul de, waaye ñu ngi seeral ni ay mbokkam sëñ Omar jàmbaar la. Sëñ Omar ba ci kuréel 1 bi ñu toog daa xuus ba agsi fii te yàggul ci daara ji, barki Sëriñ Tuubaa. Ñu ko fi jiitu foofu ngi daara ji, waaye daa xuus ba agsi fii parce que fekk la ñëwee ci daara ci lay dox ba léegi nii. Ba lu baree bari ab taxawaay mu am ko daara ba jox ci responsabilité yoo xam ne nii daanaka parce que mbir mi parce que fekk la lii liggéeyu Sëriñ Tuubaa kenn moom. Kon jërë ngeen jëf. Kon foofu la ñuy wàcc kàddu yi. Yéen ñii yéen daal seen i waajur daal lu ñu sant leen ak ñaanal leen duñ ko def. Ñu ngi ñaan seen i waajur nañ leen ñaanal, ndax lu leen seen waajur yi yéene su ngeen fi yàggee di ngeen leen ko defal. Yéen it lu ngeen yéene seen waajur yi su ngeen fi yàggee di ngeen leen ko def. Seen waajur yi lu leen yéene su ngeen fi yàggee di ma leen ko defal. Kon ak yàgg rek am solo, te yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Sëriñ Tuubaa Sëriñ te Yàlla mu ngi liggéey bépp barke Sëriñ Tuubaa Sëriñ. Ñu ngi leen jaajëfal baax, di leen fàttali nag li sëñ Lamine wax, suñu bis boobu di la 11 janvier, nañ ko fanoo ñun ñëpp, nañ koy waxtaane fi ne nañ ci dox di ci wax, ndax yëpp ay jiw la yoo xam ne ni jëm ci bis booba rek. Bis boobee bis ba ci ginnaawam moo tax ñuy wax muy njaarim. Njaarim nag moom du ma ci mus soñ fàtt, noppi naa cee soññee ci ku mus a dem njaarim, dootuma la fàtt, dootuma la wax dara ci njaarim, ndax gisal nga sa bopp, déggal nga sa bopp. Xanaa ku mus a dem njaarim lay soññi, waaye ku mus a dem njaarim dootuma la wax dara ci njaarim. Jërëjëf.
Nga yëkkati ko, wax dëgg fa Yàlla, saa bu ñu la teewloo rek dañuy déggee ci Sëriñ Sam, ndaxte sa kàllaama ndur naag moom lool sax, te nag lu bari say wax nga koy doxalee ci moom. Kon loolee day dëggal ni rek yow ca loolee nga nekkoon, te boobu ba tey soppeeku ci itam. Ñoon ci ñaanal Yàlla suñu borom doon la ci kàttan, sa xol bi nga yor ak yéene ju rafet yi nga yor ñeel na mbooloo mi ak képp kuy def lu mel ne li mbooloo mi def. Yàlla suñu borom jiital ko ci yow, feeñalaat ko bu baax a baax sa biir njaboot. Ñoo la koy ñaanal, di ñaan suñu borom gën leen a kàttanal, gën leen a dëpp kàttan gi nga xamante ne ci lañuy liggéeyee borom Tuuba. Ndax nag liggéey bi la nekk kàttanu poos, kàttanu xel, kàttanu yaram. Kon yooyu yëpp ñoo ngi leen di ñaanal te di ko ñaanal suñu bopp, suñu borom defal ñu ko ñun ñëpp, ndax moom nag daa matale, moom rek moo géejal. Kon yàlla nañu ko defal noonu. Kon day mel ni kàddu gi ñu ko bëggee woon, day mel ni liggéey bi mat na. Dañuy jël li ci des jox ko Serigne Pape Thiaw ci 5 minute, mu daal di saafante ak mbooloo mi. Bu loolu jeexee, ñoo ñi xamal ne sunu baay bi nga xamante ne dafa nekk ci kër gi, di waajur bu góoru Serigne Omar Diop, yaram bi dafa xaw a sutante, ñuy sàkku nag, muy sàkku ñu fasaale ko bu baax a baax ci jotaay bi. Kon day mel ne damay jël kàddu gi jox sëñ Pape, su ko defee bu noppee ñu jox ñoom jëriñ ñu def ñaan gi moo fi yónnee bitel bi. Bismillah.
Barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla moo ñu jéggal. Di sant Yàlla bu baax a baax, wala di gën a santaat Yàlla ci lu ko daan sant ci jotaay bu Seexul Xadiim te jëlu kenn bu baax. Kon ñu fi dégg tamit ay kàddu jaar ci jëwriñ yi, jaar ci sëñ Mouhamadou Moustapha Amar, sëñ Mouhamadou Si, sëñ Ndef Kañ, ñépp seen kàddu rafet na te kàddu yu soññe rek la, ndax li nga xam ne sax Alxuraan da ko wax, saa bu leen digloo di leen ci soññ jëriñ ci safaan bi, indi ci li nga xamante ni mooy moom la Yàlla gërëm. Alxuraan dafa ne: wa anfusakum wa ahliikum naaran, moytandiku leen sawara ak seen ñoñ. Te ñun saa bu ñu leen déggee ngeen wax rek, seen kàddu yëpp ci foofu la jëm. Kon Yàlla su borom may leen gudd fan ak wér, yokk seen xam-xam ba fépp foo xamante ni dañu fay takkalee garab bu baax, su borom def leen ko. Di leen sax ci waa daara ji, góor ak jigéen, mag ak ndaw.